Mak TV kontaan naa ci yéen. Ku ne xam na ni mag mooy njiit, mag moom la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy bég.
Xoolal, xoolal, dama koy jàcce si seen ay got daa mel ni ñi toog nii xamuñu li ñuy tëgg lan la, ndax ñoom daa mel ni kan mbalax la ñu gën a xam. Ah, ginnaaw nag mbalax ñoo ñu gën a xam, te ñun formation bi ndeysaan ñu ngi ko defee Italie, Espagne. Da jarul sax wax faneen. Way kay ay waxe waaw waaw waaw. Aha. Moo tax ma ne ndeysaan. Lala. Ëpp la, ëpp la. Kaaro Yàlla li leen kaaro kaaro ko day ngay ne ay babu yoon ko.
Jigéen ñi koy moom, voilà.
Ma ne jàppal leen ma ko yëmbax tubay naajo di sa bàjjen ba sañ say sa maam.
Kumba Mbay, Fatou Mbay, ca Diop, ca Tuba Diop.
Duuti duut. Ma ne wuy wuy duuti duut.
Bu fa rek ñëwal.
Duuti duut wala duuti duut yëmbax
Boy daaja du sa baaja fasan say sa maam ne kuma bay faatu bay fala coom tay fala ñaxatoon nuutudu fara sa ñaxatoon nuutudu fara sa ñaxatoon nuutudu fara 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 ñëwoon paas ma fara fara.
Nama dal.
Nga ne?
Man bëgg naa sax.
Nama ay ay bëgg naa sax. Na la dal.
Man bëgg naa sax.
Na la dal.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, feebaru bu bees laa bëgg mu dal ñu. Feebaru la.
Waaw, 100% Yaraax nekk na mouvement boo xamante ni mouvement bu am solo la, parce que boo xoolee, c'est un mouvement qui réunit tous les jeunes, tous les jeunes qui habitent en Yaraax, tous les mooy jeunes yi nga xamante ne bi tey amuñu sans abri, yi nga xamante ne maanaam kenn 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 fulaalu leen, ñu jël leen, defar leen, boole leen ci dëkk bi, ba ñooñu tey mën a am dévouement boo xam ne dañuy mën a defar seen dëkk. Mouvement mooy 100% Yaraax. En plus day yëngu si wàllu social, di dimbali ñi nga xam ne ay néew doole lañ, di defar ay activités yoo xamante ne bi peuple bi yëpp di dëkk Yaraax yëpp dañ ci am satisfaction bu wér a wér. Loolu mooy 100% Yaraax.
Ñu gis leen ngeen def lu am solo, ngeen di yeete, di initier, indi lu bees, maanaam di wee waa Yaraax pour ñu jàpp seen dëkk mu mën a dem kanam. Lan moo leen, maanaam lan idée yi fu mu jógee?
Waaw, idée yi boo xoolee, dañoo toog ñu ne comme que ñun ay jeunes Yaraax lañ, te Yaraax bokk na si dëkk yi njëkk a am Sénégal, bokk na si dëkk yi nga xamante ne foo ko tuddee rek ñëpp dañaa xam nañ ko. Ñu ne pourquoi pas ñu defar suñu dëkk, pourquoi pas ñu jël suñu dëkk def ko, yóbbu ko fi mu nekkoon, niveau ba nga xam ne fa la nekkoon. Maanaam foo tuddee Guédiawaye, foo tuddee Pikine, mën a tudd Yaraax. Moo tax idée boobu lañ am, ñu ne pourquoi pas ñu créer 100% Yaraax, def ay activités yi nga xamante ne bi tey képp fépp fu waay mën a nekk si àdduna bi rek, boo déggee 100% Yaraax di nga xam ne dëkk la bu nga xamante ne dëkk bu bëgg liggéey, dëkk bu engagé wu, dëkk bu bëgg a defar dëkkam.
Mais yow comédien bu ay na, gis naa la sur scène.
Ah non, dañuy taxale rek.
Non, mais yow mokkal nga.
Non, dañuy taxale rek, dañuy ñaan. Xam nga genre mouvement yi moom, boo si nekkee da ngay jàng rek.
Looy wax ñi nekk suuf, jeunes yi nekk suuf, loo leen di conseillé?
Waaw, li ma leen di conseillé mooy ñu jege genre mouvement yi, parce que tey jii Yaraax bëri na ay jeunes yi nga xamante ne bi tey yoon bi ñu nekk baaxul. Kon tey jii boo gisee mouvement mel nii, bu jël nit ñi di leen reconquérir, di leen jël, di leen teg si yeneen beneen yoon, yaakaar naa ni opportunité la pour nit ñi changer. Kon damay invité bépp jeune boo xam ne mu ngi Yaraax pour mën a adhérer, ñu mën a ñëw bokk 100% Yaraax, parce que lu am solo la.
Moussa, na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek Ali, maa ngi fi rek. Maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu encore télé bi muy Mak TV. Ku si nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Waaw, 100% Yaraax mooy que li ñu fi indi mooy ñun Yaraax lañ dëkk. Comme ni ko booy di waxee, on est fier d'être Yaraaxuwaa, parce que tamit ki nga xam ne tey mooy Djibi Diaw, mooy président bi, mooy lépp, suñu xarit la, suñu lépp la. Tey nekk suñu doomu ndey tamit nekk fi. Bi mu fi nekkee tey ñu xool ki nga xam ne mooy 100% Yaraax, Boy Naar suma doomu ndey la. Ñun ñu bokk si biir 100% Yaraax, nekk ñun dañ cee juux rek, mais ñun si biir 100% Yaraax lañ bokk. Tey ay leader lañ ci biir 100% Yaraax, mais jot moo ñuy tënk rek, moo tax du ñu gis à tout le temps. Kon tey bu fekkee ñun dañuy def 100% Yaraax, te 100% Yaraax képp ko am événement fii si Yaraax ñëw na si, taxaw na si, def na si lépp. Man li ma gën a marqué si biir 100% Yaraax mooy que bi ñuy def Moussa Ndoye bi muy def combat am, mu des 3 jours, ñu def benn caravane bu am doole fii si Yaraax. Tey mobilisation indi fi mobilisation bu am doole. Tey gis naa 100% Yaraax ji taxaw si biir jàkka yi, gis naa 100% Yaraax taxaw def lan, wàcce ay kaamil si lan cimetière yi nekk biir Yaraax, muy armeel yi. Tey loolu noonu ay xale yi nga xam ne jeune ambitieux, ñu ambitieux la, ñoom ñoo ñëw di ko def. Kon tey man li ma si wax rek mooy ça m'engage, dama si engagé wu à 100% tamit. Comme naan Yaraax lépp la nga xam ni Yaraax woote na ko, Moussa Ndoye pare na pour dem si. Bu ma yëgee bu ma yëgul, man Moussa Ndoye pare naa pour dugg si Yaraax. Kon rawatina 100% Yaraax di wax nag mooy Mak TV. Kooku ñëw maa téye micro pare du ma si wax. Mak TV, ku ne xam na Mak TV ak Moussa Ndoye, di ko jaajëfal, di ko wax ci kaw si kanam. Li may wax rek, 100% Yaraax na jóg ci kaw, Mak TV jóg ci kaw, Moussa Ndoye bu ak keneen képp nga xam ne mbër nga te nekk bu Yaraax, di muy waykat beeg, muy mbër meeg, muy footballeur beeg yëpp, te Yaraax ñor la rek, Moussa Ndoye pare na pour topp sa ginnaaw, pare na pour ànd ak yow, pare na pour ànd ak yow si lépp. Kon damay jox ki nga xam ne suma gaañ la, suma lépp la, suma seex, muy nar moom mu mottali yenn kaddu rek. Mais ñun kontaan nañ nag si lii tey anniversaire bi, yàlla nañ koy dem ba koy fête suñu 100 ans. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def.
Mbooloo mi di ñu fi teew yëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli sallallahu alayhi wa sallam, di xamal mboolem ne que li mu indi 100% dama cee bokk, nekk élément ba nga xam te ne ci biir 100% Yaraax amoon naa leen njëriñ daal. Moo tax muñ teew ci 100% Yaraax. Te gis naa seen liggéey ci biir Yaraax, gis naa seen taxawaay biir Yaraax tamit, gis naa seen jàmbaarte ci biir Yaraax.
Dama leen ñaanal Yàlla rek, ay ndaw lañ, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla kattanal leen, mais leen wér ak wérle. Waaw, li jaay ndel Moustapha, loolu laa leen ñaan Yàlla daal, parce que yoon bu ñu jëm dafa bëri xaaxaam. Waaw, yoon bu bëri xaaxaam la. Yaraax, ku ne xam na Yaraax dafa xaw a am ji fi jaafa daal. Ndaw ñi buñ farluwul rek dina métti tool lool lool, dinañ daw yoon, mais nañ farlu rek. Waaw, ànd ak jàmbarte lool pour ñu mën a xuus yoon bi daal. Loolu laa moom li may sant ndaw ñi rek.
Jërëjëf, kontaan nañ. Kon Ali, ñu ngi lay delloo kàddu gi, jërëjëf.
Ñu passe kàddu gi président bi, mu am ay kàddu yu mu ci sànni. Président, ñoo ngi la nuyu.
Waaw, ñu leen di fay, di am kontante bu baax aussi ci programme bu ñuy jóge bi, muy anniversaire du 100% Yaraax de un an bi. Avant may dugg foofu sax, damay nuyoo di béggee waa Mak TV bu baax a baax. Ku ne xam na ni Yaraax ba nga fi ñëwee ba léegi am na yu bari yoo xam si ñu ngi yéen a ngi koy couvrir, di ko wan Sénégal yëpp, monde bi yëpp di si teg seen bët. Kon lii fierté la biir Yaraax, Mak TV fierté la biir Yaraax aussi. Du si am kontante, man dama ciy bég saa yu mu leen gisee, Yàlla mu tim xam na loolu. Parce que lépp luy développé Yaraax rek, en tant que man président 100% Yaraax, dama ciy am kontante bu baax. Ki géré aussi affaire bi, ba nu ñëwee toog ak këram, waxtaan ak moom sa place ba, am ay conseils yu bari yu mu nu jox yoo xam tey damay appuyé wu 100% Yaraax. Am na conseils yu bari yoo xam tey dana ko xelal, xalaatal ko, te boobu mën naa ne duñu programme yi ginnaaw suba la sax ñu doog a dem seeti Ali. Ban ko seetee aussi mu ñëw waxtaan ak ñun, dalal nu, xamal nu lu bari loo xam si biir Yaraax, xam nga, dalal suñu xel daal. Kon tey bu ñëwee fii tey, ñoom ñu ñëw fii tey teew fi si anniversaire u 100% Yaraax, ñun suñu fierté la, duñ siy am contenté bu baax, di ko gërëm bu baax, ni ko encore sa kaw sa kanam. Kon ne gis na ni Ali même bu dul lii, lu muy def Yaraax moo ëpp lii. Kon ñu ko si sant, di ko gërëm, di ko wax ne rek sa kaw sa kanam ak Mak TV, ñun ñu ngi ci lépp. Waaw, bi si des mooy di am contenté bu baax si anniversaire u 100% Yaraax. Ku nekk gis na tey nu mu demee nii, bu nu sañoon day ëpp lu doy nii, mais boo leen gisee tey autorités yi ñëw nu fi ak ñeneen ak ñeneen, ku ne xam na tey Sénégal tey ban tànk lay doxee période bii tey. Waaw, ñu siy jéglu lu baax, di ñaan Yàlla aussi li nga xam si mooy feebar bi mu bañ agsi suñuy njaboot. Waaw, ci fu mu yemagum yal na fa Yàlla yemale si barke Seydina Mohamed. Ñun loolu ak ñuy ñaan, di am fierté bu baax a baax a baax a baax. Réew mi nag réewu jullit la, moo tax ñun du ñuy topp ndigal rek. Boo leen gisee aussi ñu tas programme bi, du dara, ndigal la boo xam si président de la République da ko joxe. Kon ñun su ndigal loolu rek ñu ñuy wéyee. Ñun ay ndaw lañu, du ñuy bégee bu baax a baax, mais nag bu ndigal ñëwee duñ koy sant Yàlla, ñu arrêté lépp lu ñu doon def. Ay ndaw lañu nag, tollooguñu fenn, ñi ngi naan waa Yaraax yëpp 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 gis seen bopp si biir 100% Yaraax. Loolu ñuy ñaan Yàlla, ñu koy ñaan Yàlla bu baax a baax. Di gërëm encore suñu champion yi sooful yi, ñun ñii ñuy tiitaroo Yaraax, barke Alxuraanu Karim, ñii ñuy tiitaroo, ñun tiitaroo nu beneen mbër, muy Boy Naar, muy Moussa Ndoye, ñoom ñooy suñu champion Yaraax. Ñu leen di ñaanal incha Allahu rabbi ñuy am ay ndami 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 ndam ci barke ndami.
Mak TV, kontaan naa ci yéen. Ku ne xam na ni mag mooy njiit, mag moom la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy.